وامد الفرد حيث كان فاهتدوا على نبينا وأرزال في القسم.
Gàmmu Daaru Rahman Sandial di gàmmu gi ñuy def at bu jot, di ko defee fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Daaru Rahman, di ci woo képp kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammadan rasulillah. Cheikh Mouhamadul Makhtar Ndaw ibnu El Hadji Muntaxa ibnu El Hadji Omar Ndaw fee ci diwaanu Daaru Salaam Nioro moo wootee gàmm gu mag, di ko amalee fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Daaru Rahman Sandial. Date bi ñu jàppale 8 janvier, mboolem jullit la ñu ci woo, rawatina ak njabootu El Hadji Omar Ndaw ci njiital xalifa ba El Hadji Basir. Serigne Muntaxa doonoon ko bëggoon Daaru Rahman Sandial, def ko muy dëkkam. El Hadji Mokhtar doon kiy jëmmal Daaru Rahman Sandial ngir kóllëre, di fa amal nag gàmmu at bu jot. Ren jàpp nañu ko le 8 janvier. Moom Serigne Mokhtar ibnu El Hadji Muntaxa Ndaw ibnu El Hadji Omar Ndaw dina fa amal waxtaan yu am solo ci xam-xam bu sell bi muy joyante taalibe yi ci bis bu ne, ànd ceeg mboolee mi jàngkat yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Daaru Salaam Nioro ak li ko wër. Serigne Mokhtar mooy ñaanal El Hadji Basiru Ndaw xalifa ba, yàlla na fi yàgg lool te wér, te di ñaanal ndong yi yàlla nañu gën a bëgg Yàlla ak Seydina Muhammad, dina yokkub seen bëggub Seex Seydi El Hadji Omar Ndaw Faaro. Assane Cissé borom santi daamal mooy ñaanal Serigne Modou Mokhtar Ndaw, yàlla na fi yàgg lool te wér. Moom Assane Cissé nee na képp ku bëgg dem Daaru Rahman Sagnal, am yéenay dem te xamoo yoon wa, mën nga ko woo ci numéro téléphone. Defal 77 041 46 68, 77 041 46 68. Yoonu jàmm gu ànd ak gàmmuk jàmm.
Yonent bi salal majidu bi taalim bila hadadin.